Asalaamaaleykum mbokk yi, dalee nag jàmm ci xibaaru guddi gi ci Sen TV. Ñu daal di ko tàmbalee nag ak càmbar yi nga xamante ni IGE daal dina ko def, tàmbali ko nag daal di jébbal njiitu réew mi niki tey ji ci ngoon, muy rapport yu 2016, 2017, 2018 ak 2019. Mu nekk nag ay rapport yoo xam ne dañuy yéex faral di yéex di yegsi ci loxol njiital réew mi. Bu ñu sukkandikoo ci société civile bi, dañ ci ànd ak Fatou Abdou Ndiaye Fall.
Rapport yi mi ngi nekk atum 2016, 2017, 2018, 2019. Tey jii lañu ko jébbal njiitu réew Macky Sall ginnaaw ay fan yoo xam ne mi ngi ci confinement. Ay rapport yuy fësal leen ci ay rëq-rëq ak it ay dossiers yu tàng yoo xam ne jot nañu ko fee tudd. Bokk na ci mbirum Petrotim te ñu tudd ci rakk njiitu réew mi di Aliou Sall, waaye ki nga xam ne mooy Aly Ngouille Ndiaye yoroon jamono jooju wàllug mine. Ci rapport it dañ ca wax contrat bi ñeel wàllug Akilee ak Sénélec bi nga xam ne war nañ caa indi lu leer, rawatina inspecteur généraux d'État yu institution supérieure contrôle ak ordre administratif ba ci inspection générale d'État bi nga xam ne njiitu réew mi moom moo yor autorité bi. Li ñu war a fësal nag mooy IGE at mu jot dafa war a fësal ab rapport public wax ci li nga xam ne mooy reddition des comptes, ne ni ko constitution bu Sénégal xamle ci article 8 bi. Mu doon exercice boo xamante ne ki koy saytu, mu doon exercice boo xamante ne atum 2016 ba tey daanaka defu ko, te ki koy contrôler moom mooy vérificateur général bi di François Collin. Lu nu mel nag ñu bari ci société civile bi di ko ñaawlu.
Càmbar yooyu nga xam ne nag IGE mi ngi koy def doon na lu am solo, waaye lañ cay nag ñaawlu moo di yéexte yooyu, comme ni ñu ko waxee léegi. Ki nga xam ne nag moo di Ngouda Fall Kane, moom bokkoon na ca IGE, la mu gis moo di ne doon na ay rapport yoo xamante ni war nañ koy gën a di gaawal, ndaxte mënuñoo rek xel mënut a nangu ci benn at nga jotandoo ci rek ñeenti rapport.
Ñoom ñoo xam lu tax joxe wuñ ko. Bon, mais ce qui est certain mooy comme tey fexe nañu ba boole rapport yooyu yëpp dajale ko, c'est une très bonne chose. Joxe ko am na solo, mais li gën nag mooy bañ koo dajale. Dajale ay rapport kooku vraiment du li gën. Li gën mooy année bu jot ñu fexe jox leen defar rapport yi jox ko au président de la République. Loolu mooy li gën. Waaw, mooy loolu mooy li gën. Booy def dara bañ ñu jam la, bañ ñu critiquer la, obligation yi nga war a remplir da nga koy def. Loolu moo gën. Sinon toog 2016 ba 2019 amul rapport, kooku aussi du li gën.
Ñu wax ci leneen ñeel nag yokkute gi ñu doon rek junju ci wàllu dem beeg dikk bi, rawatina waa AFTU daal dinañu nag mujjee teg lépp ci suuf ginnaaw bi nga xamee ne daal dinañu dajeek kii di Oumar Youm mi nga xam ne mooy seen jëwriñ. Ci loolu sax dañ ci ànd ak Mbaye Amar mi nga xam te ni mooy njiital waa AFTU yooyee, ñu teewlu ko ci.
Woo nañ waxtaan ba déggoon nañu. Am na loo xamante ne ñu ngi ci bàyyi xel, daañu ci jàpp. Ñun tam am na loo xaay naroon nan dañ koy bàyyi définitivement ba feebar bi gën a wàññeeku, ndax assurance yi wax nañ ci, dañ ci jéem a waxtaan ba xamante ne oto ba mu assurance daw. Clando yi daw it waxtaan nañ ci, yaakaar naa bàyyi nañ ci xel. Ak nawet bi ñëw nga xamante tali yi dafay am foo xamante ne dafay yàqu ci oto yi, waxtaan nañ ci. Ñu bari daal jox nañ ci assurance ne daañ ci taxaw ñoom, waaye yokk bi daal moom bàyyi nañ ko définitivement ba kër état di toog liñ ko jàmbat noonu mu am lum ci saafara. Te yokk bi noo ko defal suñu bopp, te ñoom nee nañ yokk état ko moom, lu état moom civil du ko jël. Waaw, état ko moom, te lu nee na maa ko moom te joxuguma leen ko. Léegi ñun tam mun ñoo def bras de fer ne dañ koy jël, ay civil lañu, te population bi aussi ci lañ bokk. Buñ ko defee mën nañoo jaxasee état ak population.
SYTJUST ba léegi ñu ngi wëyal seen ko grève 3 fan gi nga xamante ni daal dinañu ko sumb, muy grève boo xamante ni foofee ca Mbuur tey ji gis nañ ñi topp nañu ko bu baax, ndaxte grève ya dañoo daal di naka banque seeni loxo. Daouda Sène kenn la ca ñoom, ñu teewlu ko.
Au niveau de Mbour, peut-être ñàkkul ne su ngeen fi doon ñëw gisoon ngeen tribunal di xaw a dox, mais doxandi boobu sax ñun arrêté nañ ko, parce que greffier yi fi nekkoon sax di naan dañuy liggéey, ah ñoom léegi ñëpp dem nañ grève, parce que xam nañ ne lii nii dañ ci gis seen bopp. Te li ko waraloon nekkutoon ne parce que ñoom dañ bokkul ci syndicat bi, mais c'est parce que juste problème organisation la woon rek, dañ leen perte liñ dañ cee gisut woon seen bopp ci peut-être niñ leen koy yëgale. Mais bi ñu waxtaanee suñ biir ñun ñëpp, ah d'accord nañ ne ñun ñëpp a war a dem grève, te loolu moo fi am tey. Tey audience du fi am mu doon greffier di ko jël, xanaa mu doon ad hoc, comme ni ko waa tribunal grande instance di defee fan yëpp. Ñoom ad hoc moo fa nekk, ay greffier ad hoc la ñuy jël.
Ñoom sax waa SYTJUST la ñu bëgg moo di daal di amal akuk doxuk ñaxtu niki rek mardi bii, mu nekk ab dox goo xamante ni nag préfet bu Dakar di rek Alioune Badara Samb daal dina leen ko rek autorisé. Mu nekk nag mbir moo xam ne dinañ ko amal 11h jàpp 13h. Ci lu jëm ci mbiri Ndengeleer, député yi opposition bi di Mame Diarra Fam, Mamadou Diop Decroix, Mor Kane ak Abdoul Aziz Diop danañu nag daal di porter plainte ca gendarmerie bu Mbour. Ni ki démb la ñu def lu ni mel, ginnaaw bi nga xamee ni daal dinañu jàpp ni dañ leen a tiimale fetal. Muy nag doxalin boo xam ne député yi am nañ ko te Valdiodio Ndiaye daal di ko rafetlu, ndaxte gis na ni bu fekkee ni dañ laa fal ngir askan wi, askan wi bu amee jafe-jafe war nañ laa gis ci seen wet. Moom Valdiodio Ndiaye di ab juriste, ñu teewlu ko.
Mooy maanaam loolu seen wareef la, seen wareefu député la, parce que ñoom Askan wi lañ fi nekkal, ñoom ñoo leen élire, et que askan bi bu amee préoccupation wala mbir bu amee te indi jeexi jaaxa ci bopp nit yi, dafa nekk yoon ñoom ñu dem saytu mbir mi nu mu tëddee, quitte à ñu apporter seen contribution pour régler problème bi. Donc loolu yoon la ñu dem fa en tant que représentant du peuple. Ñaareelu ponk bi mooy maanaam attitude vigile bi. Loolu vraiment fii nekk ñu ci western nga xam ne tooy na woon nga génnee fetal, surtout boo nekkee privé. Force de l'ordre, on peut comprendre, mun nañ brandir yor fetal pour le maintien de l'ordre, mais un vigile, je pense que c'en est trop quand même. Et je crois que monsieur Ngom devrait parler à nar na waxtaan ak ay ñooñam, vraiment ñu éviter yenn attitudes yi, parce que yooyu attitude baaxul ci contexte bi ñu toll, day gën a taral mbir yi et puis day tax nit yi braqué wu davantage.
Moom Valdiodio Ndiaye nag la mu gis moo dina jamono ji donte ni dañ leen tooñ ñoom député yooyu, waaye faaw ñu demee ci ak dal, lu ko mooy rek dina dal di nag jur leneen, ndaxte gis nañ ni ci Afrique sow jant daanaka réew yu ci bëri coowal suuf la problème yu mag a mag daal di soqe ko.
Fitna mun na si yeewu et ñun xam nañ ne ñun ñëpp sénégalais la ñu xam nañ ne par exemple réew mi boo gisee monde bi sax Afrique, guerre yu bëri, pëccoxoo beeg affaire yu problème yi am yëpp en Afrique yu si bëri ci foncier bi la jógee. Si fii ñu nekk nii au Sénégal, Casamance, ñun xamoon nañ ne pratiquement boo ko analyser, étudier ko, da ngay xam ne problème yi fa amoon yëpp, foncier bi aussi ci problème yi taxoon mu am la guerre ba fa amoon. Donc vraiment nar nañu mën a tirer enseignement si yooyu et éviter yenn tension yu inutiles yi, dem dans le sens d'une solution définitive à cette question-là. Surtout que bon, man maa ngi lancé appel à Babacar Ngom, je pense que c'est un homme d'affaires, li muy def peut-être c'est salutaire et cetera, mais mbir boo koy def fenn bu amul une approche inclusive, population yi adhéré wu ñu, la gën mooy nga ba ko.
Ñu wax ci wàllu coronavirus ak réewum Sénégal mi nga xam ne jamono ji daal dina yam nag ci 8198 cas yoo xamante ni jàpp nañ ni région bu Dakar moom 6000 ak lu tekk moo ko ca daal di amee. Mu nekk mbir moo xam ne nag gis nañ ni lii di couvre-feu bi ak état d'urgence bi ñu dakkal daal dina bokk ca la ko sooke. Dañ ci ànd ak Fatmata Diop.
Ñàkk respecté mesure barrière wala tayal, lu ci mënti am, virus bi tas na ci Sénégal. Am nañ lu toll ci 8198 ci ay cas yu ñu déclaré positif. Situation bu nu mel nag, ñenn ñi njortu ne yëkkati état d'urgence bi ak couvre-feu bi moo waral lu nu mel. Ni ñu tasee par région, Dakar moom moo jiitu, am na lu toll ci 6117, toftal ca région bu Thiès mi am 775. Région de Diourbel mi nga xamante ne ca ndorteelu mbas ma moom moo nekkoon foyer wu épidémie bi, tey jii moo nekk ci ñetteelu position ak 637 ci ay cas. Ziguinchor am 167, Sédhiou 118, Tambacounda 87, Kaolack 78, Kolda 75, Louga 43, Fatick 42, Saint-Louis 31, Matam 19, Kaffrine 8. Région wu Kédougou nag dadde ak benn cas. Waaye li wër te wóor, nit ñi ñu ngi tiit ci nag contamination yu yees ci région wu Sénégal gi yépp, surtout ci wàccaayu Tabaski gile.
Ba léegi ci wàllu coronavirus googu nag, ña ñuy rek fajee ñi nga xam ni dañu ko daal di amee, am na ay coppite yu ci am na ci ñu ci bëri ci ñoom dinañ leen daal di fajee seen biiri kër, waaye nag dafa am ci ay sart yu ñu koy teg. Fatou Lay Mbaye Diop.
Bu fekkee ne Sénégal dafa doon rek bañ depuis ba feebaru Covid 19 bi commencé ba léegi am ab saturation ci hôpitaux yi, jamono ji fi mbir yi toll, mu mel ni ne li ni mel dina jafe loolu, ndax nag nañuy dalalee ñi nga xam ne ñoom ñoo contaminé. Mu mel ni tamit am na ay jafe-jafe, ba tax sax ñu ne dañuy rek soppi doxalin, daal di jël ñi nga xam ne ñoom ñoo feebar, ñenn ñi ñu leen di traité seen kër. Ginnaaw ba nga xam ne Sénégal choisir na di tester ñi nga xam ne rek ñoom ñoo am symptôme ci yeneen i jamono, ministre de la Santé daal di génnoon ci weeru juin di xam ne dina am ñoo xam ne dinañ leen daal di yóbbu seen kër, defal leen prise en charge ba ca waar. Ci noonee le responsable sanitaire yi daal di coppi stratégie, jàpp ne nag ñi amagul 45 at ñooñu mën nañu toog seeni kër, waaye nag ci ay critères. Benn bi di critère environnemental ca kër ga na mu tëddee, ba ca des di critère d'ordre clinique, bu fekkee ne ñooñu amuñu benn pathologie, maanaam cas yi nga xam ne garaawul, ñooñu mën nañ leen defal prise en charge seen kër. Waaye li ni mel dina am lëkk jiitu teyit foog xalaatu médecin bi ak patient bi itamit daal di ci am solo.
Niki 15 ci weeru sulet bile la ñu war a tàmbaliwaat nag ubbi jawwuk Sénégal gi, waaye mu nekk ubbite boo xam ne bu moytuwul dina juri jiixi jaaxa, rawatina ci voyagiste yi nga xam te ni seen doole daal diwul nag bëri noonu. Bu ñu sukkandikoo ci seen njiital voyagiste yi nga xam te ni ñoo nekk ci Sénégal, moom daal dina séq waxtaan ak Ajaratu Aïcha Ñinga.
Gannaaw 15 ci weeru sulet bi roplaan yi delluwaat di daw ci jaww ji, patronat bu agence de voyage yu Sénégal am ab njàqare di seen président.
Mbir mi toll waroon nañ mën a wax ci mbir mi lu nit mën a dégg, waaye tey xamuñu ci dara. Suñu ministère saytuwul tey jéem a xool naka lay fexee ba accompagner ñu ouverture bi suñu diggante compagnie aérienne yi, moom moo ko war a dox, c'est son rôle, parce que ministère daf ñu war di ñu wax.
Billet avion yi ñu ngi leen di jaay, waaye ñu ngi bàyyi xel ci li ñoo wax différence tarifaire.
Client yaa ngi ñëw, ñu ngi leen di changer seen ay billets, mais compagnie aérienne bi aussi mu ngi leen di fixer ay kii tarifaire. Billet bi dafa yokku, tarif bi nga jënde woon janvier ci système bi dafa am haute saison, am basse saison, donc yooyu dafay jouer. Yooyu nag moo waral yéegaayu billet yi. Te boo seetee différence tarifaire bi toujours mooy gën a cher pénalité. Kon bàyyi woon différence tarifaire bi ñu xooloon ko avec les compagnies aériennes moo doon gën a yóbbu.
Bu nu sukkandikoo ci Palla Mbeng, yenn ci agence de voyage yi mën nañoo nërmeelu ak concurrence bi.
Ñu ngi koy yuuxu, ñu ngi koy wax. Tey jii suñu ministère loolu yëpp daf ko waroon xool suñu biir plateforme. Jii maa la wax ne bu ñu toogee fii ren ba déwén ci condition yi dootoo fa gis benn agence de voyage fii ci Sénégal.
Ci wàccaayuk tabaski geek coronavirus gi, ana naka la rek jaaykatu xar yi di def ngir bañ a nag daal di am boobee doomu jàngoro? Dinañu gis nit ñenn ci ñoom bu ñii nee nag dañuy sang seeni xar saa su ne, ña ca des ñoom la ñu gis moo di ne bañ a bàyyi client yi di laalanteeg xar yi. Dañ ci ànd ak reportage Sadio Abibou Ka.
Ñu fekk ko muy raxas ay xaram. Ibrahima Guèye nag niki ni démb rek la daal di indi fii géttu xaram ak basum coronavirus bi nag moom lii lay def ngir moytandiku.
Fii kuy ñëw di jënd, balaa ngay dugg sax gel yi si porte bi lañ koy teg, dangay laal gel yi. Xar yi moom mënuñu ci dara moom, parce que dinañ ko sang eau de javel ak madaar yaa ma nga xam. Non, par 3 jours.
Beneen jaaykat di Sonko moom coronavirus bi tax na du nangu benn client laal ay xaram.
Client bu ñëw moom day taxaw ci territoire bi, ñu ne xar bi laa bëgg, dafay ñëw. Bu ñu waxaalee ñoom su fekkee arrangé na leen ñu wàcc xool, mais pour ñu ñoom ñu wàcc fii ñëw di laal xar yi nii nii fii moom kenn defu ko.
Mu mel ni noonu la Amadou def, waaye moom nag am na lu mu leen di permettre.
Bu la neexee nag mën nañ la may nga dugg xool ba xar bi nga bëgg, waaw, mais comme gars yi ñuy def noonu ay laal ak kii ñëw dem kii ñëw dem, loolu moom waaw defuñu loolu.
Mu mel ne dëkk ci sang xar bés bu ne, loolee mooy technique bi nga xamante ni jaaykatu xar yi ngir ñu moytandiku coronavirus bi, boobule méthode la ñuy def.
Ñu wax ci leneen ñeel lapp yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci Ndakaaru boobeek léegi, ndaxte gis nañu rek bi tàngoor bi dugg seeg léegi lu toll ci 24 nit daal dinañu lapp ci géeju Ndakaaru yi. Muy mbir moo xam te ne nag tax na ba association maître nageur yeeg ñeneen daal di nag wax ci autorité yi ne war nañoo daal di gën a nag dëgëral li nga xam ne moo di matuwaay, waaye di sàkku ci wayjur yi ñu bàyyi ay gët ci seeni doom. Dañ ci ànd ak Ndeye Khady Diouf.
Wàññi gi jëm ci limuk doomu aadama yiy lab mi ngi gën di yokku. Njeextalu ayu bés bi rek ñetti doomu aadama lab nañu ca plage yu Caaroy. Njiital association bi ëmb maître nageur yi di ko ñaawlu tey fësal bilan bu gën a yaatu.
Que démb rek am nañu 20 nit ak ñeent yoo xam ne faatu nañ ci bi été bi commencé ak léegi.
Moom muy joxoñ baaraamu tuuma ñay dem ca plage yi naka noonu seen ay wayjur.
Plage boo fay dem, je pense que da nga war a dem ci plage yoo xam ne dañ koy sécuriser. Parents yi aussi ñoom dañu war a ànd ak accompagner doom yi.
Lim gi jéggi na dayo, waral Ibrahima Khalilulaay Fall di sàkku ci kilifa yi ñu jël ci matuwaay.
Pour envoyer des éléments, maanaam maîtres nageurs yi fi nga xam te ne amagul surveillance, parce que plage bu amul surveillance, képp ku fa sangu sa bakkan mu ngi ci xottu gerte parce que yaa ngi ci danger.
Jamonoy tàngaay bi plage yëpp la ñuy fréquenté, bokk na ci sax yu ñuy aaye, waral ba maître nageur bi sàkku ci collectivité yi ñu def ni ville bu Ndakaaru bi nga xamante ne dafa engagé ay surveillant, sauveur ak i maître nageur ci 25 plage yi nekk ci diwaan bi.
Ñu wax ci xëccoo suuf li nga xam ne moo am foofee ca Medina Wandifa. Benn pàcc ci askan wi nag ñoo daal di joxoñ baaraamu tuuma maire bi ne dafa bëgg a caxat-caxatee seeni suuf, waaye mu nekk mbir moo xam te ni ña fa rek maire ba wax nañ ne ñoom suuf soosu ab lotissement la boo xam te ni am na kayit yépp ya ca war. Dañ ci ànd ak Ibrahima Diallo.
Ci Madina Wandifa am na ci askan wi ñi teg tuuma seeni jaraaf honorable député Malang Seyni Fati yi jàpp ne dafa jaay seeni suuf ci ay anam yu jaarul yoon, nekk ay tuuma ñu mu àndal teggi.
Depuis 6 mois ñu ngi dégg ci réseaux sociaux yi, di dégg ci médias yi, un soi-disant collectif boo xam ne dara dara newul seen ginnaaw lu dul ay politiciens ñoo xam ne ñoom ñoo leen di manipuler, di leen waxloo, di leen jëfloo.
Bu muy xuus ci waxtaan bi, kii di Kouka Fati nekkoon seeni porte parole xamle na ni ab lotissement ndong la bu autorité administrative yi ak Service yu yëngu ci wàllu woowu approuvé.
Te lotissement bu mu def nii, lotissement bi am na fu mu jaar parce que CDD def nañ ko def nañ ci CRD. La direction de l'urbanisme au niveau régional, au niveau départemental, ñëpp joxe nañu seen accord, n'est-ce pas, favorable. C'est pour que ñu wax leen ne aussi ne loolu lotissement boobu bu ñuy wax noonu, partie bu gën a bëri sax daf fekk no nit ñi dëkk nañ ci.
Ci kaddu tukkee si ñu ànd ak maire Malang Seyni Fati, tuuma yile seen ay adversaire politique ñoo bugg a yàq seeni deru jaraaf ngir ñoom ñu mun a positionné wu ci élection locale yu ñuy dëgmal.
Laata ñuy ndar képp xibaar yi, ñu wax ci wàllu tàggat yaram ak coowal Tëngéej FC ga. Ginnaaw bi nga xamee ne nag daal dina nekkoon rek championnat ci championnat Ligue 1 bi, nekkoon na ci leader. Gis nañ ni rek am na suspension bu am, waaye teewul ñu ne moom mooy représenté Sénégal ca Ligue africaine des champions. Mu jur coow loo xam te ne nag kuréel gi di mouvement Bay Sa War fa fee ca Tëngéej daal dinañu taxaw ni faaw ñu yóbbu ko ci yoon, bu ko defee lépp daal di gën a leer.
Kenn mënul comprendre championnat nga jiitu si. Et puis effectivement, en toute logique, fédération ne TFC mooy représenter Sénégal, nga ne wante doo ko jox coupe bi. Loolu kenn mënu ko comprendre. Donc injustice la te kenn xamul lan la ci fédération bi jublu. Donc loolu vraiment on s'indigne ci loolu, ñu ngi koy contester bu baax a baax a baax, ànd ci wax waa Tëngéej yëpp, et war nañu gëstu ak juriste yi xool yan recours nañ mën a am pour vraiment attaquer boobu décision.
Jërëjëf Mambay Ndiaye, jërë ngeen jëf mbokk yi ci teewlu bi. Mu doonoon xibaaru guddi gi ci Sen TV. Rédaction bi di leen dig daje suba ci yeneen jotaayu xibaar, waaye laata loolu dañ leen di bàyyi ak suñuy programme.